Asalaamaaleykum mbokk yi suivre seen YouTube Mame Mor Gassama TV. Ñu dellusiwaat ak yéen tey rek ci naafilay ñetteelu guddi ci weeru koor. Naafilay tey yi wax nañ ni ku ko def incha allah dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox junniy ñu woor ndogu, waaye woddu junniy ñu rafle. Dina mel ni tamit ku leel junni ñu xiif, waaye tamit dees na ko ci bindal yitam tuyaaba yi ju toll ni limub njanaaw yépp. Waaye tamit dees na ko defal li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare te deesuñu ko fitnaal ci bàmmeel te deesu ko mbugal. Mbokk yi, su ko defee loolu am na solo. Saabi'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ard uiddat lil muttaqin. Kon nag mbokk yi, weer wi weeru profito la, nañ leen profito ci naafila yi. Su ko defee naafila yi niñ koy defee mooy da ngay julli 6 rakka, rakka bu ci nekk nga tari fatiha, waaye nga teg ci inna anzalnaahu 4 fois, maanaam ñeenti yoon, ak kaafiruuna ñi 4 fois muy ñeenti yoon. Kon mi ngi noonu, 6 rakka la di ñetti sëlmal. Da ngay def ñaari rakka sëlmal, defaat ñaar sëlmal, defaat ñaar sëlmal. Waaye rakka bu ci nekk gannaaw ba nga jàngee fatiha, yaa ngi jàng inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi sahri tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. Soo ko defee ñeenti yoon ba pare nga def qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'buduuna wala antum aabiduna ma a'budu wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'budu lakum diinukum waliya diin ñeenti yoon. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi leen di jox dij daje suba incha allah.